Di dénk sunu bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala ci def ndigal yi. Tey nag ak xutba la ñuy baamu boo xam ne taxawoon naa fii ci minbar bii xutba ko diir boo xam ne ëpp na 12 at, ndax mi ngi amoon ci 15 ci Rabiu Saani 1433, doon tolloo 9 mars 2012. Xutba boobee dama caa waxoon ne mbokki jullit yi, sunu borom tabaraka wa taala nee na: wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al arda yarithuha ibadiya salihun. Borom bi nee na bind na ca téere ya weesu woon, te Zabuur bokk ca, muy téere ya wàccoon ca Daawud alayhi salaam. Yàlla bind na ne suuf si ñi koy doon te yeyoo ndono la mooy jaami Yàlla yu baax yi, jaami Yàlla yu baax yi. Buñ xoolee doxalin sunu borom tabaraka wa taala, mooy bi mu bindee Aadama andi ko fii ci suuf, da ko digal mu dundal suuf si, liggéey fi, génne li fi nekk ci ay koom, man cee tabax civilisation doomu aadama. Waaye Yàlla yemut ci jox leen ci côté matière bi, waaye dafa wàcce benn méthode, méthode boo xam ne bu mat sëkk la, boo xam ne moom la ñuy jël utiliser ko fii ci kaw suuf. Méthode boobee mooy ñaari mbir: mooy tabax doomu aadama ba mu mucc ayib, waaye tabax àdduna yi ba li doomu aadama jooju yi aayewoo ci dundam ak jaamu Yàlla am mu mën koo am, jaare ko ci ak yar, yarub diine, yarub ngëm Yàlla boo xam ne bu wér la, bu tegu ci njub la, ëppal nekku ca, waaye yées itam nekku ca. Teg nag ay luwaa yu maandu yoo xam ne du ràññeele diggante doomu aadama yi ci suufu luwaa yooyee. Loolu lépp ngir nit mën a àgg ci fi nga xam ne fa la war a àgg ci wàllu mat ci dund gi nga xam ne lañu nekk. Mbokk jullit yi, léeg-léeg noonu Yàlla not ci kaw suuf ñi nga xam ne ñooy ñi Yàlla di seen péete. Léeg-léeg ay tooñkat, ay ñu bew, ñu jéggi dayoo, not ci kaw suuf, taxawal sax civilisation, taxawal dundu àdduna, tabax ci wàllu matière ay tabax yoo xam ne ku ko gis danga naan wii xeet, xeet bu jëm kanam la, te day mel ni wii xeet ñoom ñoo doon suuf si, ñoo doon àdduna li ci biiram. Waaye fekk ndono la dëgg-dëgg du loola, ndono la dëgg-dëgg du mooy loola. Ndono la jaamu Yàlla yu baax yi ñoo ko moom. Tilka daarul axiratu najcaluha lilladina laa yuriduuna uluwwan fi l ardi wala fasada wal aaqibatu lil muttaqin. Sama borom tabaraka wa taala nee na ëllëg te mooy kër ga dëgg-dëgg, ñi nekk fii ci kaw suuf di rëy rëylu wala ñuy tooñ wala ñuy yàq, nee na kooku du seen kër. Képp koo xam ne yàq ak tooñ ak rëy ci kaw suuf si mooy sa melokaan, mooy sa doxin, borom bi nee na kër gu mujj ga bokkoo ci, maanaam këru àjjana ga bokkoo ci. Wal aaqibatu lil muttaqin, nee na mujj ga ak lu yàgg-yàgg ci loxoy ñi ragal Yàlla lay doon, ci lay mujj. Déggin woowu nga xam ne moom la lislaam teg moo lay won ne ñay doon dëgg-dëgg suuf ak àdduna mooy ñi boole diggante ngëm Yàlla bu wér bu ànd ak jëf ju baax. Ngëm Yàlla buy tabax fii ci àdduna ba àdduna mel ni war a mel, ba kenn du leen xeeb, waaye itam tabax seenu ruux ba doon ay nit ñoo xam ne nit àllaaxira la ñu doon, di jëfandikoo àdduna ngir baaxale ko seen àllaaxira. Saa boo xamee ne benn manqué na ci ñaari tabax yooyu yi, muy tabaxu àdduna ba mel ni war a mel ak tabax ruux ba mu tege fa mu war a tege, su manqué rek balance boobu Àdduna ba noppi yàqal la sa àllaaxira, ndax doole ji la ëpp. Waaye mënoo nuur itam ci ne àdduna yi kese moo la tax a jóge ba sàggan wàllu diine ak wàllu ruux, ndax soo ko defee da nga yem ak ñi nga xam ne àdduna rek la leen tax a jóg, te yow àdduna ak àllaaxira la tax a jóg. Kon misaan boobu muy nattuwaay boobu nga xam ne mooy boole diggante tabax àdduna ak baaxal ruux, lu ci manqué rek balance bi du baax. Jullit ñu njëkk yi nag, biñ doon ne suuf sii nekk fi, jiite ko, taxawal état, jiite doomu aadama yi, doomu aadama yi jaarale leen ci yoon woo xam ne yoon wu maandu la, ba àgg fañ àgg ci wàllu civilisation ci àdduna, ba foo dem tey seen jeexit ya nekk fa. Du caagin dañoo tëb tëb rek daal di mel noona, waaye dafa am ay melokaan yoo xam ne lislaam da ko defoon ci ñoom. Melokaan yooyu bokk na ca moo di dañoo yoroon ab téere boo xam ne moom la seen borom wàcce, ñu jël ko di ko attewoo, aajowuñ ay loi yoo xam ne ñoo koy toog di ko tëral seen bopp ci xuloo, ñi naan lii lay firi, nii la mel ak nii la mel, bu ëllëgee ñu dindi beneen, indi beneen. Dañoo jiite woon àdduna, atte leen ci kaw loo xam ne moo leen di jubal, muy sharia boo xam ne Yàlla moo ko wàcce. Lu aju ci seen wàllu yar, nekkuñu woon di làmbatu. Seen politique amul woon làmbatu. Seen jëflante doomu aadama yi amul woon làmbatu. Lenn lu ci nekk dafa tegu ci ay luwaa yu leer yoo xam ne ñëpp xam nañ ko, mu doon ndigal suñu borom tabaraka wa taala. Nekk luwaa yoo xam ne ku ko wan gannaaw nag faw rek làmbatu moom ci ngay mën dëkk, ndax li ngay dox ci lëndëm la. Dañ laa yebal ci lëndëm, jox la làmp, nga teg fa làmp ba di dox ci biir lëndëm gi. Afaman kaana maytan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minha. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñaar ñii yemuñu, ñaar ñii yemuñu, bokkuñu. Ki nga xam ne dama ko dundal, dama dundal xolam, jox ko ak leer boo xam ne fu muy jaar fu ne da koy niit, kooku nee na yemul ak koo xam ne ci biir lëndëm gi la nekk di làmbatu, te lëndëm googee du ca mos a génn. Ñaareel ba mooy jullit yu jëkk ya, buñ daan mas a jël ak pal muy nguur, seen xel xalaatul am kenn kuñ koy jox te fekkul ne dañ koo yar yaru jikko, jàngal ko ab xam-xam, sellal bakkanam ba mu xam àdduna fi mu toll ci ak doyadi ak ñàkk solo, xam àllaaxira fa mu toll ci importance jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la leen doon yare, noonu la leen doon préparé, di leen jàngal dëddu àdduna, di leen jàngal ak sàmm, di leen jàngal am lu ñuy jomb, di leen jàngal am kóolute ak maandute, di leen jàngal sax intérêt sa moroomu jullit, léeg-léeg nga jiital ko ci sa intérêt bopp, di leen jàngal ragal sunu borom tabaraka wa taala ak ci ñàkk a xëccu jëm ci ak bëgg a jiite wala bëgg a am ak pal wala sax bëgg a am fonction boo xam ne dañ la koy jox. Loolu nekkul woon seen mbir. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf leen daan wax naan: nun day wallahi mbir mii muy ak pal duñ ko jox kenn ku ko laaj. Ku ma ko laaj rek yow ñàkk nga. Boo ñëwee ne damaa bëggoon nga jox ma fonction sàngam wala damaa bëgg a def nangam, nee na ko yow moom loolu ñàkk nga ko. Duñ ko jox kenn koo xam ne da koo laaj wala kenn koo xam ne da cee xër, maanaam dafa bëgg ñu jox ko ko. Waxoon na Abdurahmaan ibn Salama ne ko bul laaj mukk ak pal, ndax su dee yaa ko laajal sa bopp, su fekkee ne dañ la ko jox te laajoo ko yow ci sa bopp, nee na Yàlla lay dimbali. Su fekkee dañ la ko jox nga nangu ko te fekk du yow yaa ko laaj wala yaa ca xër, nee na Yàlla lay dimbali. Waaye soo ko laajee nag ba jot ca, nee na dañ lay bàyyi ak sa bopp. Suñu borom tabaraka wa taala da lay bàyyi ak sa bopp. Mbokk jullit yi, ay texte la yoo xam ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Lii moo tax saxaabaam ya ak ña nga xam ne dañ leen a yar ak ñi yaroo ci tarbiya lislaam, ñooñu duñ njëkkante ay fonction, duñ ko xëccoo, duñ xëccoo ak pal. Waxuma la nag ñi dikk gaaral seen bopp ne maa ngi nii, fal leen ma, di tasaare sa kem kàttan Noo mën a publicité sa bopp bañ fal la, wala sax léeg-léeg ngay dépensé ay alal yu rëy ngir bëgg ay doomu aadama fal la. Ñoom day meluñu woon noonu. Te li ëpp solo ci mooy ak palu àdduna wala fonction bu ñu leen di jox, mosu leen a jaral ñu wàcc lu toll ne tarfatul ayn ci seen pas-pas wala ci seen diine. Saa boo xamee ne palu àdduna nar naa laal dara ci seen diine, su booba génn nañ ci. Loolu moo tax kuñ ci mos a jox dara ne la yaa ko jiite ci xeet bi, doo jàpp ne lii ndomb ak tànk buñ la takkal la boo xam ne da ngay defe ne occasion la, wala nga jàpp ne dañ laa teral. Déedéet, dañoo jàppoon ne loolu kóolute la ak yan bu diis boo xam ne dañ koo teg ci seeni loos, nekk ab nattu bu jógee ci sunu borom tabaraka wa taala. Xamoon nañ ni ñoom ñëpp kuñ dénk dara, muy lu tuuti wala muy lu rëy, bisa ngi ñëw da nga taxaw ci sa kanam borom. Waqifuhum innahum mas'uluun. Da lay ne kaay taxaw, nga taxaw ci sa kanam borom, la nga doon def lépp ñu xisaab la ca benn par benn, lii foo ko jële, lii foo ko teg, ba lépp sotti. Soo jàllut doo mën a jàll. Dañ doon fàttaliku daa iman waxe sunu borom tabaraka wa taala: wa huwa alladi jaalakum xalaifa al ard wa rafaa baadakum fawqa baadin darajatin liyabluwakum fi ma aataakum. Dañ doon fàttaliku li sunu borom wax ne Yàlla moo leen def ngeen doon ñuy wuutoonte ci kaw suuf, yëkkati ñenn ñi ba ca kaw ñu jiite, ñenn ñi mu def leen ci gannaaw, ñu féete gannaaw. Waaye nee na ndax lan? Nee na ngir mu nattu leen ci lim leen jox, ngir mu nattu leen ci lim leen jox. Kon pal gi ab nattu la, lu mat a bàyyi xel. Abdurahman ibn Awf radiyallahu taala anhu, bi nga xamee ne Omar ibn Xattaab dafa toll ci di génn àdduna, fekk ñu jam ko ba mu xam ne moom mii dundatul, daf ko woo mu ñëw, mu tànnal ko juróom-benni nit, ne ko: yow yaa ngi ci seen biir, ñii nañ doon ñuy diisoo, yéen ci seen biir tànn leen kenn mu jiite xeet bi, yéen juróom-benn. Abdurahman ne ko dugal ci Abdullah ibn Omar muy juróom-ñaar, ndax dëgg la ndaw la, waaye xel ma mate na ko, yar ba mate na ko, ak teggin ya, waaye xam-xam ba ak njub ga mate na ko. Omar ibn Xattaab ne ko mukk, doy na sëkk bokki Omar ibn Xattaab ëllëg Yàlla di xisaab kenn ci ñoom, kenn ki doy na, waaye nag duñ ci mën a dolli keneen. Maanaam moom ci jëmmi boppam daf ne lim jaar jiite jullit yi, gàddu responsabilité, jiite aw xeet ba àgg ci di wàccu liggéey tey, loolu doy na sëkk mu ci dugal ci keneen koo xam ne ci ay bokkam la bokk. Ne ko kon Abdullah du ca bokk. Su ngeen demee daal ba mbir të wala mu gàtt wala lu mel noonu, bëgg ngeen koo laaj, na ngeen dellu ci moom, diisoo ak moom, waaye bu seen xel xalaat di ko jiital. Kon lii mooy li nga xam ne noonu lañ doon yare jullit yi. Beneen ba ca des mooy jullit yu njëkk yooyu jóguñu woon ngir taxawal ay nguur yoo xam ne soo xasee taxaw, ñoog seeni njaboot ak seeni famille ak seeni bokk ñépp dañuy daal di doon ay borom xéewal ngir nguur googu. Waaye ñoom dañoo jógoon su ñuy taxawal ab àtte, lañ ciy jublu mooy yëkkati nit ñi bañ doon jaami Yàlla dëgg-dëgg, bàyyi jaamu lu dul Yàlla te jaamu Yàlla képp, bàyyi jaami Yàlla yi nga ñu bañ leen a jaamu, waaye ñu jaamu Yàlla mi nga xam ne moo bind jaam yi. Jële leen ci xataay bi nga xam ne moom la àdduna xat, yóbbu leen ci yaatuwaay boo xam ne noonu la ëllëg yaatoo. Jële leen ci xat-xat yi nga xam ne dañ ko daan dund ci ay diine yu jubul ak i pas-pas yu jubul, waaye yóbbu leen nag ci maandu teg lislaam ak yaatu bi nga xam ne lislaam moom la yaatu. Loolu moo tax nit ñëpp ci atteb jullit yi, nit ñëpp a yem ci suufu maandute gi. Mag ak ndaw ak góor ak jigéen ak ko am alal ak ku ko amut ak ko am askan ak ku ko amut, ñëpp atteb lislaam xàmmeewu leen ci yooyu. Kii ci askan sangam la bokk, kii ci askan sangam, déedéet. Inna akramakum indallahi atqaakum moo doonoon base bi nga xam ne ci la ñuy dox. Ki gën a Tedd ci yéen fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon ku ragal Yàlla yaay am martaba ci ñoom. Mbokki jullit yi, mbiri jullit yi nii rek la masoon a mel ba jëmmi jamono musiba wàcc ci kaw xeet wi. Musiba moomee mi ngi tàmbalee ci sharia bi Yàlla wàcce woon, nga xam ne moo doon li jullit yi am te keneen amu ko, ñu jël ko teg fee, jéem a jëggaani ay loi yoo xam ne moom la ñuy àtte woo, mu toog palaasu sharia boobu. Shura bi nga xam ne moom la borom bi digle woon, wa shawirhum fil amr, na ngay diisoo ñoom ci mbir mi, te Omar ibn Xataab def ko ci niñ ko waxee léegi, tànn juróom benn ñoo xam ne ñooy ahlu shura, ne leen yéenay tànn kay jiite xeet bi, te ci seen biir lay nekk. Loolu yi ñu teg ko fële, indi leneen loo xam ne laïcité, démocratie, loo xam ne bu xasee ñëw, buñ ne nit ki xas naa nangam ci at rek, kooku mën naa daal di bokk ci ñiy tànn. Moo tax mag mu dem ba màggat dana tànn, ndaw lu toll ci ndawam dana tànn, boroom xam-xam bu mag dana tànn, ku réer ba xamut dara dana tànn, boroom xel ya njub ga danañ tànn, waaye ña nga xam ne ñu xamul dara lañ itam danañ tànn. Nga xam ne lislaam boo gisee muy tànn di wax ne ahlu shura, muy ahlul xalli wal aqd, ay nit la ñuy doon yoo xam ne dañ leen di tànn ci critères yu doy waar ci xam-xam ak jëf ju baax ak ragal Yàlla ak maanute goo xam ne amul ak kuréel boo xam ne dafay jeexital ci tànn ga ngay tànn, moo xam ci askan lay dellu wala day dellu ci ko bokkal dëkk wala koo bokkal parti, yooyu yépp ahlul xall wal aqd amuñu ko. Ka ñuy tànn rek mooy koo xam ne xam nañ ne kii yeyoo na jiite xeet bi, te bu ko jiite dana maandu, bu maandu ahlul xall wal aqd ñoo ko fiy jële tànn keneen. Tëraliinu lislaam woowu mooy tëralinu bu maandu wi nga xam ne duñ wax ne askan sàngam ñoo féetewoo nguur ga yor ko, duñ wax ne kuréel sàngam ñoo ko féetewoo, te it du tax ñuy tànn ba tànn koo xam ne musiba lay doon ci kaw xeet. Lu tax? Parce que ñuy tànn borom xel kese la. Waaye fii la gën a bari kuñ tànn yaay toog rek, maanaam ña la doon tànn ñoom seen bopp sax xamuñ seen intérêt, léeg-léeg mu am. Kon loolu bokk na ci wutale lislaam ak leneen lu dul loolu. Moo tax bi nga xamee ne dem nañ ba amatuñ li ñu tuddee ahlul xalli wal aqd, lii nuy gis tey muy anarchie bu yaatu, ànd ak ay fitna yoo xam ne xamees na fu mu tàmbale waaye kenn xamul fu muy yem. Ku xam ak ku xamut ak ku xam intérêt réew ak ku ko xamut, ñépp jóg taxaw ne man damaa bëgg a jiite. Ñey tànn boo xoolee ñu ca bare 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 yeewoowuñ di tànn, ñee ñuy tànn ñu ca bare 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 yeewoowuñ ñu tànn leen. Kon loola musiba la moo xam ne dañ koo wàcce ci suñ kaw, fekk nu doon xeet woo xam ne dañoo yor seen civilisation, yor seeni loi, yor seenu téere, di jëfe seen ndigali borom, di bàyyi ay tereem, fas yéene seen àdduna ñu tabax ko tabaxin woo xam ne kenn du leen raw, kenn du leen gën a baax, waaye lépp ñu teg ko ci baasu ne ëllëg lañ soxla, foofu mooy miraas mu mag ma, waaye du àdduna bi moom tax a jóg. Ànd ak loolu, lii buñ ko dee wax mooy jaaduwul jullit yi su fekkee ne am nañ ngànt ci mën a dund lu mel ne lii seen salafu saalix doon dund itam, du tax maanaa yooyu raaf ci seeni xol. Lu dul loolu, suñu dellusiwaat di delloo si li ko waxtaane, dana dem ba mu yàgg nu jàpp ne mbir mi nii la baaxe. Su ko defee boobaa dana ñàkk lu rëy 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 ci suñu dégginu lislaam boo xam ne nii lañ ko war a déggee, ci doxin woo xam ne dana war a dox itam jëf di ca dellu lépp loo xam ne nekk na sabab soo xam ne danañu dimbali bañ mën a delluwaat ci loolu, ci tasaare xam-xam ak tasaare njub ak tasaare pas-pas ñu nekk ci. Ànd ak loolu lépp, jullit bi suñu borom tabaraka wa taala da ko digal lépp lu ko dal na ko muñ, na bari lu muy ñaan, na jañ fitna, dàq fitna kem kàttanam. Marxala bi ñu toll muy suñu étape bi ñu toll nag, jañ fitna weesuwut jéem a góorgóorlu ba buñ la andilee mbooloo moo xam ne dañ ne ñii dañ leen di tànn, nga fexe ba ka ngay tànn sa digganteeg sa borom da ngaa jàpp ne moo gën ci àdduna, waaye moo gën ci diine ji itam, moo ëpp yaakaar ci diine ji.
Su ko defee loolu dana wayafal musiba bi, ndax musiba bi nit ñi dund moom du yëkkatiku ba jeex lu dul su fekkee ne dañoo dellu seen diine ak seen sharia ni ko suñu borom santaane. Waaye nag musiba moom mënees na ko néewal ci kaw comparé ñi nga xam ne ñoo taxaw di laaj baat, ñu xool ñan ñoo ci ëppal njëriñ àdduna, ëppal ci njëriñ diine ji. Su ko defee ñooña joxe su leen ay baat. Fi ñu ëppee njëriñ it du weesu rek yemale mboolem askan wi. Bañ a féete ci kuréel boo xam ne danga naan ku bokk ci kuréel bii ma yëkkati la, ku ci bokkul ma suufeel la, du am. Ku bokk ci askan wi ma yëkkati la, ku ci bokkul ma suufeel la. Ku bokk ci gox bi dëkk fa ma yëkkati la, ku bokkul ci gox ba ma suufeel, déedéet. Kooku loolu du ko def. Tey képp koo xam ne am na xaq, da lay jox sa xaq. Loola nag ñépp tolloowuñ ca, ñépp tolloowuñ ca, ñi laaj kàddu ñépp tolloowuñ ca. Li jaadu mooy ahlu sunna wal jamaa ci marxala bii ñu am seeni charte, charte yoo xam ne ci réforme li jëm, maanaam nu ñuy yéwénale réew mi, man koo defar, boole sàmm diine ji. Su ko defee charte yooyu ñu jàkkaarloo ñi nga xam ne ñooy laaj baat, képp koo xam ne nangu naa signeenteeg ñoom contrat ne lii ngeen wax ni su ma jiitu danaa ko def. Su boobaa ñooñu jox ko seen kàddu, teg paxtam Yàlla nag ci kawam. Su fekkee ne def na la mu waxoon, alhamdulillah, su ko defut, bàkkaar la yóbbaale, boole ko ak musiba ma nga xam ne moom la ñuy séentu ci képp koo xam ne wor na ay mbokki jullitam. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم ول أمورنا خيارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا. وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك